يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صل
وسلم
على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح القاتم والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم يبعثون. Mbokk yi, dellu si nan ci sunu émission boobu ñuy tuddee Taaju Nuur, di ci jàngat, di ci waxtaan, di ci fàttalante lenn yi nga xam ni moo aju ci tariixa Seex na Tijaani radiallahu anhu. Mu mel ni tey ñi ngi war a gis teggin yi nga xam ni moom la taalibe bu ne war a ameel boppam, ak teggin yim war a ameel sëriñam, ak teggin yi nga xam ni moom la war a ameel mbokku taalibeem. Bu ci nekk ci teggin yooyu munta ñàkk, mooy tax boroom mën a àgg ci Yàlla te du am benn gàllankoor. Ndax dañuy wax ni képp koo xam ni teggin yooyu amuloo ko, sag àgg ci Yàlla du mën a nekk. Moo tax incha allahu teggin yooyu moom lañu bëgg a waxtaane. Moo tax mu ne ñetti façon la, comme nin ko tàqale: adabuhu maa nafsihi, teggin yi nga xam ni boppam la ko ameel. Te teggi ni nga ameel sa bopp mooy teggi ni nga xam am sa digganteeg sa borom. Moo tax mu ni adabuhu maa nafsihi fa huwa attamassuku bi diin alxanif bi xaysu yaqifu inda awamirihi wa yajtanibuhu nawaaxihi mutaaddiban bi aadaabi sunnati almutahira min altatabbuci lilmakarimi al axlaaq wattabaacud an sufusafiha. Mu ni teggi ni nga ameel sa bopp mooy nga ngoy ci diine Yàlla ji, muy diine lislaam. Nga xam ni fépp foo xam ni Yàlla dafa wax ni lii ndigal la, nga def ca sa kem kàttan, lii tere la, nga bàyyi ko. Nga nekk ku yor teggini sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni dangay topp lépp loo xam ni jukko bu rafet la, makarimul axlaaq. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq. Nga yëg ni jukko ju baax avant l'islam amoon na, waaye Yonent bi dafa wax ni dama dikk ngir mottali jukko yooyu. Kon boo bëggee nekk taalibe, teggin yi nga ameel sa bopp bokk na ci nga jéem a topp jukko yu rafet yooyu, bàyyi sori mbooleem jukko yi nga xam ni dafa suufe yépp. Loolu moo lay dimbali nga mën a am ngërëmal Yàlla, mën a am ngërëmu nit ñi, waaye nag mën a am ci jukko yooyu dugg aljana fa tabarakallah. Kon nag loolu mooy yi nga xam ni danga ko ameel sa bopp, mooy nga ngoy ci diine ji, ci ndigalam, bàyyi tereem, toppi ndigal, bàyyi tere. Wa ma ataakum rasulu fa husuhu la Yàlla wax, wa ma nahaakum anhu fantahu. Lu la yonent bi indil, jël leen, ndax ci man la jóge, te wa ma yantiqu anil hawa, waaye lum la tere nag bàyyi fa tabarakallah. Ñaareelu teggin bi nga xam ni moo ëpp importance ca mooy tax nag nga mën a yegg ci Yàlla Li nga bëgg ci sa wàllu Yàlla nga mën ko am mooy teggin yi nga xam ne nag danga ko ameel sa sëriñ, nga respecté ko, jox ko ko ni mu waree. Ndax sëriñ dañuy wax ni bu fekkee ni nit mënul am fatxu, mënul am ak àgg ci Yàlla lu dul dafa am sëriñ boo xam ni boroom ndigal lu wér la di ko wommat jëme ci Yàlla. Moo tax mag ñi di wax ni, Cheikh El Hadj Omar wax na ko ni pee Yàlla ba dafa tax doom ju amul baay du fa dugg. Maanaam képp koo xam ni wommatuwoo jaare ko ci sëriñ, loo mën a xam sa xam-xam lu mu bari bari, cëru Yàlla mënoo ko am mukk lu dul da nga am ku la wommat yóbbu la ci Yàlla. Moo tax yonent bi Yàlla waxoon ni ko fattabi millata Ibrahima xanifa, ànd ak li muy gën Ibrahima yépp, li mu koy ëpp daraja yépp, Yàlla da ko wax ni toppal sa maam Ibrahima, jaaral yoonam. Parce que nit faaw nga am guide. Guide googu nag ci suñ jamono tey mooy la ñu tuddee sëriñ, ma pas n'importe quel sëriñ nag. Ndax kat sëriñ dañ koy tànn, ndax sëriñ bi nga xam ne danga war a ànd ak moom ci wàllu Yàlla, ci teggin yii di ñëw yépp nga war ko ko ameel, kooku war nga koo tànn ba nga xam ni doo gis ci moom lenn loo xam ni lu lay décourager la ci moom. Loolu mooy li ci nekk. Kon teggin yooyu nga xam ni ameel nga ko, ba ca jiitu mooy nga màggal sëriñ bi, ormaal ko biir ak biti, taazimuhu wa tawqiiruhu zahiran wa batinan. Dangay màggal sëriñ bi biir ak biti, ormaal ko biir ak biti. Kooku nag ku mel noonu nga war a def noonu, soo ko tànnul mën na la jural yàqute, ndax man nga gis lu xeebu ci moom fekk ni yaa tànnul woon. Ñaareel ba, adamul i'tiraad alayhi, waroo ko wan ginnaaw, waroo ko dëddu. Bokk na ci tamit nga jiital ko ci kudul moom. Sa sëriñ dañu bëgg mu nekk ci sa kanam, nga jiital ko keneen kudul moom. Ki nga xam ni moom nga tànn ni mooy sa sëriñ, danga ko war a jiital ci kudul moom, waroo yëkkati kenn teg ko ci kawam. Bokk na ci itam bu fekkee ne da ngeen a bokk jotaay, an laa yaquda wa huwa waaqif. Bu fekkee da nga nekk ak sa sëriñ mu taxaw, yow waroo toog, bu toogee waroo tëdd, ndax loolu mooy teggi ni nga xam ne moom nga ameel sa sëriñ. Bokk na ci itam waroo nelaw mukk ci jotaayam, lu dul ni moom moo la jox ndigalal ni la ah man ngaa dallu, ndax mënoo nekk ak sëriñ waxtaana yow nga tëdd di nelaw. Bokk na ci itam nga bañ a bari wax ci kanamam, lu dul ni moom moo la jox ndigalal wax. Waaye itam bokk na ciy teggin su la joxee ndigalal wax itam nga bañ a guddal lool wax wax joo xam ni ju gàtt la, ju neex a dégg la, te yem ca, te bañ a yokk dara. Yooyu yëpp ay teggin la yoo xam ni nit ku nekk war nga ko am sa diggante ak sa sëriñ. Bokk na ci teggin yi nga amee sa sëriñ, waroo toog mukk ci sajaadaam. Sajaada boo xam ni sajaadaam la, boo demee li ko ziyaar yi bu ci toog. Niki noonu waroo toog ci palaas boo xam ni moom lañ ko programmé pour mu war fee toog, wala moom lañ xamee mu fiy toog, palaas boobu tamit waroo fa toog. Bokk na ci teggi ni tamit bul bëgg ni dangay barkeelu mukk ba gis kurusam nga ni xaaral ma jël sama kurus sëriñ gi werd ci barkeelu ci, déedéet. Loolu boo ko dee def daf lay dog ci wàllu Yàlla. Bokk na ci teggin yi waroo tukki, wala ngay takk soxna, wala ngay jëf benn jëf boo xam ne jëf bu am importance la, jëf boo xam ne jëf bu am importance la, waroo koo def. Lu demee ni tukki, Wala takk soxna wala yenn mbir yi nga ciy dugg, lu dul ni danga koo ca tàggu ba mu jox la ci ndigal nga dog koo def. Loolu teggin la ci sa diggante ak sa sëriñ. Bokk na ci teggin yi tamit, boo demee di siyaar sa sëriñ, nga fekk ni moo amee big wala moo xam kurusam la yore, mu yor dara ci loxoom, bëgguñu nga koy jox loxo di ko déranger. Dañuy bëgg rek nga ne assalaamu aleykum, taxaw. Ah, bu la joxee loxo nag nga jël, su la ko joxul nag nga toog. Fa tabarakallah. Bokk na ci teggin ya, bu fekkee da nga ànd ak sa sëriñ, waroo dox ci kanamam. Faaw mu ni déedéet, lu dul nag da ngay ànd ak moom, waroo dox ci kanamam. Bu fekkee da nga ànd ak moom, waru leen a tolloo, toujours da nga war a nekk derrière moom. Lu dul nag da ngeen di dox ci place bu lëndëm wala place boo xam ne wóor nañ la am na danger, am na lu ko mën a lor, nga jiitu ko ngir pakk-pakk yooyu nekk ci kanamam nga dindi ko. Bu dee loolu may nan la ko, comme na Seydina Aboubacar radiyallahu anhu defoon keroog ba mi gàddaay ànd ak yonent bi ca ñu dem ca xuntuma, dafa ni yonent bi xaaral ma jiitu la ci biir. Mu dugg ci biir, mbooleem pax yi nekk ci biir yëpp mu fatt ko ba mu des benn, amul lum ko fàttee, mu jël tànkam radiyallahu anhu teg ca ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëgsi. Noonu la ñuy àndeek sa sëriñ. Moo tax fa tabarakallahu la ko ca dal ba jaan màtt ko ca, waaye ànd ak loolu lépp ku fonk kilifaam la, ba tax mooy deuxième personnalité ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon noonu la ñuy ànd ak sëriñ. Bokk na ci teggin yi itam, bul tudd sa sëriñ mukk ci, bul wax sa mbaaxu sëriñ ci biiri noonam ngir ragal ñu ŋàññi sa sëriñ wala ñu xas ko. Ndax tey boo demee ci koo ñoo xam ne gëmuñu sa sëriñ, nga fay tagg sa sëriñ di ko yëkkati di wax ay mbaaxam, buñ ko saagawee wala ñu wax ko fa luñ ko warut a wax, yow moom di taalibeem yaa ko def. Moo tax bu dee moo tariixa bi bokk na ci charte yi, waroo waxtaane ngëneeli tariixa bi fudul waa tariixa bi. Moo tax dégg naa Sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, mag ñi nee na su bëggaan na waxtaane tariixa bi day laajte ndax amul ku ñu rax. Bu ne ko am na ku ñu rax, mu wax ci diina ji. Bu fekkee ni ñi fi nekk ay tijaan kese lan, mu commencé nag di wax ci mbaaxi tariixa bi ak mbaaxi Seex na Tijaan yi. Ndax ki nga xam ne gëm na Seydina Cheikh, loo wax ci moom bëgg na, waaye ki ko gëmul loo wax ci moom donte dëgg la mën na ko weddi. Bu ko weddee gaañu, waaye tamit yow mi ko wax ci kanamam, yow it mën nga caa jële loraange. Moo tax bëgguñu ngay wax sa mbaax mbaaxu sëriñ ci kanam ay noonam. Bokk na ci teggi ne nga wattu sa sëriñ tamit, an yaxfadahu fi xaybihi wa ka xudurihi. Dana bëgg sa sëriñ nga jàpp ko, respecté ko, comme nga jàpp sa sëriñ yamale bu fi nekkee ak bu fi nekkul. Bu fi nekkee ni ngay moytoo di góorgóorlu ci jaamu Yàlla, di moytu mooy Yàlla yi, bu fi nekkul loolu nga war a mel. Waaye bu fekkee soo demee ziyaari sa sëriñ, waneeg wàccu, waneeg toroxlu, waneeg njub, wane mbaax, ca boo delloo sa dëkk wala sa sëriñ jóge fi nga gën a doy waar ñépp, loolu day tax doo jariñu ci sa sëriñ. Kon sa sëriñ dana bëgg ni nga mel bu teewee ak ni nga mel bu fi nekkul, ñaari melekaan yooyu wërta am wuute, ndax Yàlla mi ngi fi di gis lépp. Fa tabarakallah. Bokk na ci njariñi ngay gengeeku sa sëriñ ci bépp temps boo toll ngir barkeem di la mën a làmm. Niki noonu tamit bëgguñu ngay fréquenté koo xam ni say noonu sëriñ lan, bëgguñu nga leen di fréquenté, ndax fréquenté bi nga leen di fréquenté bu yàggee mën na nekk Lu rogalaat ñëw ci yow ba nooneel googu ñu am ci sëriñ, bu yàggee mën nañ la ko insuré. Moo tax bëgguñu ngay jaxasoog ñoo xam ni dañoo noonu sa sëriñ. Bokk na ci teggi ni yow taalibe bi dañu bëgg nga gis ni lépp loo am ci sa wàllu àdduna, ci sa yokkute, boo yëgee yokkute wala nga yëg dara ci sa wàllu diine wala sa wàllu àdduna loo xam ne yokkute la, nga jàpp ni gëm ni lii kat ci sabab bi nga am ànd ak sa sëriñ moo tax nga am ko, te bañ koo askanale keneen. Looloo tax ñu bëgg nga yem ci benn sëriñ, ndax tey man nga am sëriñ mu lay tarbiyu ci wàllu Yàlla, sa àdduna di dox, sa wàllu Yàlla di dox, ngay dem di fréquenter yeneen sëriñ. Bu ko defee nag bu xéewal yi ñëwee doo xam ban sëriñ la jóge, nga askanale ko sëriñ boo xam ne nag doo moom. Bu ko defee nag la nga daan amoon daal di yàqu. Moo tax ñu bëgg nga am benn sëriñ rek moo xam ne mooy nekk sa sayxu tarbiya, ñi ci des yépp nag nga amee leen orma rek. Waaye nit mënoo am sëriñ yu bari, comme ni nga xam ni jigéen benn jëkkër la am, góor nit it benn sëriñ rek moom la war a mën a am boo xam ni moo koy tarbiya ci wàllu yàllaam. Sëriñ sa ca des nag danga leen di jox orma rek, waaye ñëpp moom mën ñu ànd nekk say sëriñ. Bokk na ci teggin yi ngay muñ nag yi nga xam ni ay ñëgg-ñëgg la wala ay danga ko koo jàppe ci sa wàllu sëriñ. Tey boo demee sa sëriñ, mu nga dikk xaw ko fekk kanamam tàlliwul wala nim la daan teeroo teeroowu la noonu, bum tee bum tax mukk nga jàpp ni kii kat dafa la dëddu, waaye loolu dañu bëgg nga muñ ko. Ndax mën na bul wax mukk tamit wala yaqulu lima faala bi fulaan kaza walam yafal bi kaza wa kaza. Bul wax ni lan moo tax sama sëriñ defal diw lii, def lii nangam te defalu ma nangam. Loolu tamit dañ koy tere, bokkul ci ay teggin. Bokk na ci teggin yi tamit nga bañ a nekk koo xam ne dangay gëstu di luñutu mbiri sëriñ bi ci wàllu jaamu yàllaam wala ci wàllu àdduna. Bëgg ñu nga luñutu, naa xool sëriñ bi naka lay jaamu Yàlla, ñaata soxna la am, wàllu àddunaam, ay alalam, yooyu bëgguñu taalibe di ko luñutu ci sëriñam, ndax loolu du teggin. Bëgguñu tamit ngay dugg ci néegu xalwaam wala moom mu nekk foo xam ne dafa wéet, bëgguñu nga dugg fa lu dul ni da nga am ndigal ci dugg fa. Bëgguñu tamit ngay ziyaar sa sëriñ wala boog bokkul ci teggi ni ngay dem di ziyaar sa sëriñ te fekk amoo laab. Dañuy bëgg bala ngay ziyaar sa sëriñ mu fekk nga am laab gu mat. Boo amul laab gu mat, bëgguñu ngay ziyaara sa sëriñ. Bokk na ci teggi ni tamit dañu bëgg nga rafetal njort nag jëmale ci sa sëriñ ci bépp jamono. Fa tabarakallahu. Bëgguñu itam, bokkul ci teggin ngay takk soxna boo xam ni sa sëriñ dafa tàqali ko ak moom, wala sa sëriñ boobu génn àdduna ngay takk soxnaam, comme la Yàlla waxoon ni soxna yonent bi seeni yaay lan. Kadalika niki noonu sa soxna sëriñ position boobu lay taxawee ci yow. Moo tax bëgguñu nga koy takk soxnaam ginnaaw bu mu génne àdduna wala ginnaaw bu tàqale ko ak moom. Kon yii daal yenn la ci yi nga xam ni nag mooy teggin yi nga xam ni moo war diggante taalibe ak sëriñ. Ëpp na lool, waaye ñu bàyyi ci xel xam ne lu war la. Ñu fonk tamit bépp muqaddam comme ni nga xam ne noonu leen fonke xalifa yi. Xalifa nag différence am ak muqaddam, tariixam dafa am lu ñu tuddee alxalifa.
Xalifa mooy ki nga xam ni mooy jotal taalibe bi li nga xam ni moom la Seydina Cheikh di indi, liy jóge ci Seydina Cheikh ci wàllu waari daata ki leer, xalifa bi ci moom lay jaar pour mu mën a àgg ci taalibe bi. Muqaddam nag moo xam secret yi la wala jéem mboolem askar yi, xalifa yi ñoo ci joxe ndigal. Muqaddam nag mooy koo xam ni moom dañ koy jox ndigalal saye werd bi rek, dañ koy jox benn accord ni ko ku dikk ci yow bëgg tarixa bi jox ko, koo koy muqaddam. Mi mel ni tey kiñ teg ci mairie bi ni ku ñëw signeel ko kayitu juddam, kooku loolu rek lañ ko sant. Bu ko defee loolu ñu xàmmee ko. Day xam dafa am ay xalifa, ginnaaw xalifa am na ay cheikhul murabbi. Dañuy wax ni xalifa yi ñoo yilif cheikhul murabbi yi. Cheikhul murabbi xalifa benn lay doon jamono bu nekk, mooy yilif cheikhul murabbi. Cheikhul murabbi dañuy wax ni dina mat lopp 300 nangam. Cheikhul murabbi yooyu nag ñoo yilif muqaddam yi. Waaye dañu bëgg ormal bi nga def nag cheikhul murabbi def ko xalifa, orma jooju tamit nga war a ameel mboolem muqaddam yi nga xam ne muqaddam yi tijaan la. Yàlla subhanahu wa taala moo ci alquran ni yaa ayuha alladina amanu atiu llaha wa atiu rasul, waaye nag wa ulul amri minkum. Kon ndigalal Yàlla la. Képp koo xam ni nangu nga sa ommatu ci lislaam, na nga topp Yàlla, topp yonent bi, waaye topp ñi nga xam ni mooy kilifa yi leen Yàlla booleel. Ci kilifa yooyu nag bokk na ca sunu suyuux yi, sunu sëriñ si. Moo tax ñu ne képp koo xam ne da ngay woote ci wàllu Yàlla, ci umara u sallallahu alayhi wa sallam, ci Amir yi yonent bi nga bokk. Kon loolu mooy li ci nekk. Amma teggi ni nga xam ni nag moom la taalibe tijaan bu nekk ameel moroomam, bokk na ca ñuy nuyoonte, joxante loxo suñ dajee ak suñuy tàqaliko. Rawatina nag suñ jugee ci mbooloo yi lu demee ni xadara wala wasifa, ñu nuyoonte, saafonte, joxante loxo, ndax li ci nekk ci ngëneel la yonent bi wax ci xadis ni amul ñenn ñaari jullit yuy daje def musaafaxa lu dul ni bala ñoo rocc seen loxo ku ci nekk Yàlla jéggal na la say bàkkaar. Ñuy dabu ngëneel boobu. Waaye boo waxee asalaamaaleykum tamit baax na, waaye nag li gën mooy ñu ne asalaamaaleykum ba pare, ndax boo ne asalaamaaleykum am nga fukki tuyaaba, boo ci boolee wa rahmatullahi am yeneen fukk, wa barakaatu am yeneen fukk. Kon boo waxee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, mu ne la wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, kenn ku nekk ci yéen bindal nañ la fanweeri tuyaaba. Ngeen boole joxante loxo, ñu jéggal leen seeni bàkkaar. Loolu nag la ci mag ñi di dabu. Te ngeen bañ a nekk ñoo xam ne nag da ngeen di dogoo, taalibe tijaan du dogoo moroom ma. Bokk na ci an yuhibba kabirahum wa sahirahum, nga am cofeel ci magu tariixa bi, am cofeel ci ndaw ñi. Bëgguñu tamit ngay jagoo dara yow taalibe bi bàyyi sa mbokki taalibe. Lépp loo am ñu bëgg li nga ci mën a bokk ak ñoom nga bokk kook ñoom. Lu dul ni la loo xam ne nag Yàlla moo la ko jagleel te jagleelu leen ko, loolu moom kenn waxu la nga bokk ak ñoom, mais li nga xam ne mën nga ko bokk ak ñoom bu ko jagoo baleen. Bokk na ci lépp loo bëggal sa bopp yow taalibe nga bëggal ko sa mbokkum taalibe, comme ni nga xam ni ci lislaam lépp loo bëggal sa mbokkum jullit moom lan bëgg, loo bëggal sa bopp bëggal ko sa mbokkum jullit. Nga gis ni tariixa bi ak diine ji daanaka benn la, benn la, ndax yenn saa yi ñu xaw wuute tuuti ci àtte, waaye tariixa dafa dikk ngir gën a dëgëral diine, mu nekk diine ju sell. Loolu rek mooy njëriñu tariixa. Bokk na ci tamit ngay leen di seeti bu ñu feebaree, di leen laajte su ñëwul, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan defee. Su musaan julli pare day génn toog ci jàkka ji laajte ñi ñëwul ci jàkka ji lan moo tax ñëwul.
Bu dee dañoo am ngànt mu xam, bu dee dañoo feebar ñu jug fe dem seeti ko, bu dee ku laaj kun war a dimbali ñu war ko dimbali. Te loolu mooy njariñu daayira yi nga xam ni moom la mag ñi sos. Bu nit feebare ñu dem seeti ko. Waaye da ngay gis mbooloo yoo xam ne nit da cay ñëw di ñëw daayira chaque jour, toog lu mat ñetti daayira ñëwul, kenn du ko laajte ci waaye daayira bi. Loolu nag du rôlu taalibe tijaan. Boo amee sa mbokk chaque jour muy wasifa si, bu amee benn wasifa ñëwul rek war nga mën a laajte wala ñaar lan moo tee sabab ñàkk ñëw gi. Bu feebaree ñu dem seeti ko, bu dee daa am soxla ñu fexe koo dimbali. Voilà, loolu mooy li ci nekk. Bokk na ci teggi ni lépp loo xam ne tamit bul gis, bul jàpp mukk ni yaa leen gën. Toujours jàppal ni sa mbokki taalibe yi ñoom ñoo la gën, ñoo la ëpp cër ci Yàlla. Ngay sàkku ci ñoom ñu lay seen gërëm, di leen ñu lay ñaanal. Bëgguñu tamit sa mbokku taalibe ngay xëccoo moom dara loo xam ne mbiru àdduna la. Ay commerçant ngeen wala da ngeen a bokk lenn lu ngeen bëgg. Soo bëggee dara sa mbokku taalibe bëgg ko, bu ko xëccoo ak moom mbiru àdduna, bàyyi ko ak moom. Ah, bu dee lu muy jënd, su ko jëndee xayrun, bu ko jëndul nag ah nga doog a dem waxaale ko. Waaye comme lay xadis ba tere woon ni bëgguñu ngay waxaale ci sa kaw waxaale morom, bëgguñu itam ngay dox ngoro ci sa kaw ngoro morom, yooyu yëpp tijaan bi da ko war a sàmm wanteel ba nga xam ni sa mbokkum taalibe lépp lu mu bëgg rek nga bañ di ko xëccoo ak moom ci wàllu àdduna. Bokk na ci teggi nin am lente suñu diggante mooy ñu ormal mag ñi, waaye nag mag ñi tamit yërëm ndaw ñi. Ñuy dimbalante ci suñu biir ànd ak mbëggeel nag, dimbalante googu ànd ak mbëggeel, ñuy fegalante, kenn ku nekk di suturaal sa morom la nga ko xamal ci ayib nga nëbbal ko ko, moom it lam la xamal mu nëbbal la ko. Ñuy baalante rëcc rëcc yi nga xam ni ak njuumte yi nga xam ni dafay tàbbi ci suñuy diggante, loolu tamit dañ ko war a jéggalante. Waaye tamit ñu bëgg képp koo xam ni bëgg na suñ mbokki taalibe yi, waaye nag képp koo xam ni noonu na suñ mbokku taalibe waruñu koo def xarit, ndax bu boobaa day mel ni suñ mbokku taalibe boobu ñun suñ noon la. Kon képp ku bëgg sa taalibe, sa mbokkum taalibe danga ko war a amal ëmbal cofeel. Képp ku noonu sa mbokkum taalibe danga ko war a ëmbal nooneel. Loolu moom la tariixa bi santaane. Bokk na ci itam an yursidahum ila sawaab in kaana kabiran, nga leen di teg ci yoon, di leen fàttali bu fekkee ay mag lan, nga leen di fàttali li Yàlla santaane ak li tariixa bi santaane. Waaye bu dee ay ndaw lan, nga leen di jàngal li nga xam ne moom la Yàlla santaane ak li nga xam ni moom la tariixa Seex Tijaani santaane. Niki noonu tamit bëgguñu yow nga nekk ci mbégte ak ci noos, bàyyi sa mbokki taalibe ñoom ñu nekk ci xat-xat, loolu tamit bëgguñu ko. Bokk na ci tegginin amalante kenn ku nekk di liggéeyal sa morom, walaw bi taqdimi nihaali lahum, ngay liggéeyal sa mbokku taalibe donte dàllam dafa tege dàllam nga tournel ko ay dàllam pour ñu sol ko rek, loolu rek tuyaaba ju rëy rëy la joo xam ne kenn xamul nu mu toll. Fa tabarakallahu, bari na bari na, ëpp na lii, waaye bu ko defee daal ñu yem ko foofu ni taalibe bu nekk daal war na sàmm wanteeg xuquuqi yi nga xam ni ca mooy yi ñu doon wax, yi nga aman sa digganteeg sa taalibe, ca bañ cee sànk benn xaq, ngir wax ba Seydina Cheikh radiallahu anhu waxoon ni man ibtuliya bi tadyiqi xuquqil ixwaani ibtalaahu llahu bi tadyiqi xuquqil ilahiya, aadana allahu min zalika bi mannihi wa karamihi, amin. Mu ni képp koo xam ni Yàlla dafa la nattoo ngay sànk sa xaqi mbokki taalibe yi ba li nga warloog ñoom ci xaq respecté woo ko, Yàlla dina la nattoo nga sànk xaq Yàlla yi.
Te ku sànk xaq Yàlla yi nag, xam nga fa Yàlla jëm ak yow. Mu ni Yàlla na nu Yàlla musal ci sànku xaqu Yàlla, rawatina sànk sun xaqu taalibe. Yàlla nañu Yàlla defal la Yàlla wax ni al axillaau yawma izin baaduhum aduwun illa al muttaqin. La Yàlla ni ñi nga xam ne dañoo soppante nekk ay xarit ci àdduna, ñoom ñépp ay noon la ni doon ëllëg, illa al muttaqina, lu dul ña ragal Yàlla. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ni ñu ragal Yàlla lan, ba nga xam ni ñoom duñ bokk ak ñi nga xam ni ëllëg yowmal xiyam ay noon lañuy doon ci seen diggante. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.